Moo ngi noonu. Instant bi ñoo ci daral bi Toubatoul. Jënd nag bi war koo yóbbu.
Ah, li tax doo ko jaay nag? Waa xaar kaay mi ngi. Oto bi la. Oto bi kat daa neex la.
Looy xaar? Non, ja mën ngaa jaar fii. Ali demal demal.
Kat borom jaan yee fi mu daa bokk tay bi moom.
Booy tee nga ñëw fii. Ney.
Na ñëw, mën na ko waaj après.
Nag bi. Man na.
Léegi léegi.
Moo ngi noonu.
Beneen bi woon da ngeen a yor seen yëpp kat.
Ah.
Yor leen si ana ki leen di yebal.
Xoolal fii ñu ko yeb rek. Baye Fall. Baye Fall.
Xaaral xaaral ma wut fii kenn mu jàpp.
Baye Fall.
Kaay yow, kaay jàppale ma sëriñ bi mu dugal. Kaay kaay mu dina joxe dara, dina joxe 1000 kaay.
Taxawal jaan bi am fii.
Waaw, jàpp jàpp. Yow tey lii ba pare waay, bañ àggal lii ba pare.
Taxawal ay bagaasam la.
Waay bagage am nag waroon na ko def.
Taxawal ba àll mi def.
Ñun dañoo yor liggéey.
A dem man na.
Bay bay nii bay baba génn nii. Waaw, xëccal ma seen taxawal.
Waaw, mën na ko woon tënk ba pare mepp pour beere
Na ko
na daan ko.
Waaye na ko daane.
Waaw, na jeg.
Baye demal ci pël la photo wuteeg ñoom la ñuy photo nga photo leen.
Na jeg. Déedéet, bul def na jeg. Yow da ngay jiitu rek, jiitu rek nga xam ne.
Gen la ngemb bi.
Danga koy téye. Mbaaru taxi affaire yi day.
Welcome back, ladies and gentlemen. Mu ngi noonu nii encore une fois, ensemble sauvons des vies. Ñu ngi ci àll bi et on doit relâcher encore une couleuvre dans la nature. Mu ngi noonu, moom la saako bi teg, baajaan bi teg noonu saako bi. On dirait daf ci def benn sang, sotti na ko ci couleuvre bi. Boobu lañ jàppee woon fayu Mory avec toute son équipe. Nii dañ ko war a relâcher, bàyyi ko mu dem, like we do it every time. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mu ngi noonu, Mory Baye Fall mu ngi noonu. Nii ñu ngi ci àll bi. Jaan boobu lañ jàppee woon fayu. Couleuvre la, tour la, mooy li Mory di wax. Des fois bu ñu leen jàppee sax dañ leen di bàyyiwaat. Tey ñëw nañ ci àll bi, war leen a relâcher. Moom la Mory di génne noonu.
Mooy comme lu leen ciy wax rek, naan leen ki ko mën ak ki koy jéem bokkuñu. Comme niñ ko jàppee woon jaanu tuur la, bàyyiwaat nañ ko ci àll bi parce que loolu la laaj. Boo woowee ki ko xam mu defal la ci lépp li ci war. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Dem na ba ñëwaat. Gaa dañ koy bàyyi. Suñ la nee xeetu jaan buñ dul ray la rek gëm leen, parce que mu ngi noonu. Ay jaani jaan bàyyi nañ leen ci àll bi, et pourtant gars yi maraay dañ ñuy woo ci 77 899 51 97, puisque suñ numéro vert la, di ñu laaj ay jaan bëgg cee am ay liggéey yuñ ciy def d'après li ñuy wax. Mais dañuy xam ni dañ ci bëgg a dóor marto, mais ñun doxewuñ noonu.
Bu ñëw fii de, bu ñëw fi caméra bu ko fii de, bu ko fi bu ñëw bàyyi leen waa kër gi.
Bu ko fi indi ba jaan nee na ma xaar.
Usine.
Waa centrale électrique ba lay defal ay bagage, ñoom lay liggéeyal.
Caméra bi nangu.
Mu tiim leen, moo nekk jaanu cobra bi la. Donc da koy bàyyi encore une fois, ba jaan day bàyyi cobra bi. Moo nekk beneen saako bi mu yoroon, moo nekk de l'autre côté. Sac bu blanc bi boobu noonu moo contenir woon reptile bi, moom lañ jàppee fayu, mais cobra yi dañ leen a war a relâcher. Ñoom ay xaw ay jaan yu rax lañu, ndax am na ay yenn sacrifice ak ay yenn détails yu ñu ci def sax, mais lépp dina leer live and direct. Li ci mën a leer mu ngi noonu. Ba nii nii Mori Baye Fall mu ngi def ay bagage am, di def ay doxantoom, di def ay débat débam. Nee na bu ma egg ci côté boobu noonu, mais reptile bi moom dem na, reptile bi dem na. Xam naa dañuy jox di daje ci beneen épisode Mori Serpent. Love and respect guys.
Waaye tey bu ñu nekkoon tey am ay millions.
Buñ neexoon am ay millions.
Xam nga lu tax? Mooy ñu dem. Gis nga lan fa jox. Gis nga Touba Toul na mu demee.
Gis naa lépp.
50,000 lañ ko jëndee. Te liñ la jox gis nga yaa jëlaat sa xaalis.
Matu ko.
Kon li may wax rek naan tey bu ñu bëggoon ay millions dañ koy am, ndax ñu ngi nii boobu léegi mënuñu am dara ndeysaan.
Dañ ko ciy am. Baye Fall jaru woon sax ñuy leeral muy gën a leer.
Tus dara. Mais xoolal li ni sonn, xoolal li ni daj, xoolal li ni téye.
Lépp ngir jëmmi Serigne Touba rek.
Sëñ Bamba rek si Ibra rek moo nu si moom la rek Fall, mais bu doon moom heure bi kenn waxatu ko.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mais bu nekkoon tey man, bu ma nekkoon tey dama naan booy ñu ama leen chaque jour waaw li la ñuy am, ndax Sëñ Tuubaa defal nañu ko te mu ngi nii.
Jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak a leer.
Te mu wóor na ma ne man lii moo ko bàyyi woon foofu ay doomu aadama yu bari dinañ leen lor, te ñoom ñëpp ay Sénégal lañ ndeysaan, te fi leen nekk te ñun leen fi nekkal.
Dañuy loru, dañuy loru ndeysaan. Centrale électrique bi nekk Diamniadio la, Bargny du moins.
Bu néewul foofu lamp du tàkk, bu néewul foofu ñoom ndeysaan, mais xoolal la fa ne naroon na def jéey ju doy waar. Mu ba ñëw jël ko téye ko, mu dëggal ma lu ne ma jug ay guddi bari nangu maa tëdd ci lal nekk ci àll bi ndeysaan.
Bari na.
Waaye nag li ci kanam a ngi ci kanam, lépp ngeen ko gis.
Ñu ci kanam dañ gis lépp.
Waaye faaw ñu leeral Sénégal yi tamit nii léegi-léegi yenn sarax yi, léegi-léegi ñu maaraa gis nga dañuy dem daj ci lu métti ba mujj gi ñoo jëlaat suñu alal ñun wala ñu dem màjjàll ji ñëw mën a def loolu ko may rek. Léeg-léeg gis nga leen di ci dal, léeg-léeg ay conséquences yu doy waar moo ci dal.
Day yéeme.
Waaye ndeysaan nañ ni yërëm te xam ni alal fajul dara, alal àdduna la ñëpp dañuy dee, te ku ne da ngay dee, te kenn ku si nekk mbubb mi nga sol nii moom nga am de, da nga koy sol tey suba nga sumi ko.
Nañ ñu yërëm ndeysaan.
Waaye am na bis boo xamante ne boo ko solee, am na bis boo xamante ne boo ko sumee, waaye doo ko salaat.
Doo ko solaat.
Waaye léegi boo ko salaatul, waaye léegi ñii ñëw bu ñëwee yére ba nga soloon lan la mën a wax, ana yére ñu ne yére baa nga ne, ñu ne ndax yére bi daana ci def lu rafet.
Lan la ñu mën a wax? Ndeysaan.
Ak ku mën a doon ci àdduna bis dina ñëw la nga sol di ci jaay ak noo mën a mel ak nu mën a toll, bis dina ñëw nga sumi ko.
Ak ku mën a doon ci àdduna. Mooy daraja yi nu mu mënti toll rek.
Waaye boo ko sumee dina ñëw laaj lan la mbubb mi boo ko mosaan a sol nan la ak naka la.
Suñ borom mayewul dafa able.
Waaye boo def woon lu rafet, ay waaye boo def woon lu rafet, boo def woon lu rafet dina ñaaw de.
Boo ci def lu rafet day ñaaw ndeysaan.
Waaye jéem a def lu rafet ci mbubb ma nga sol.
Yàlla nañu Yàlla xet ci lu rafet.
Kenn ku nekk nag laa wax, ak ku mën a doon ci àdduna, ak noo mën a mel, ak ku mën a doon fi àdduna la, ñëpp dañuy dee, yomal xiyaam day am, bis pénc day am, dee dekki day am.
Amin. Ak ku mënti doon ndeysaan.
Yow ngeen gëm loolu baax.
Ak a leer.
Yéen ñi Yàlla jox alal ngeen war a jaamu Yàlla, ay waaye dem leen jaamu ji Yàlla balaa ngeen a dem.
Ndeysaan.
Boo leen jaamu jul suñu borom bi ba dem da ngeen xam ne lépp dëgg la de.
Te kenn ku si nekk dina la laaj, te kenn ku si nekk di nga dekk ci bàmmeel. Ku mu neex nag mën ngaa bañ a gëm loolu. Mais tey réew mi toll na foo xamante ni nii am na la ma déclaré woon ci àll bi ay jamono.
Yàgg na.
Yàgg na, du ma ci sax delluwaat. Mais damaa yoru woon alal, yoruma doole ji, moo tax mënu ma koon def ci jamono.
Mënuñ ko woon def.
Waaye la xew lépp gars yi gis nañ ko.
Gis nañ ko.
Am na ci loo xamante ni du ma ci leeralaat dara, laa war leeralul tous laa leeralul. Li ñu Yàlla may la ñu ci wone, di ci doxee ni ñu ci doxee. Ku mën a dimbali dina la dimbali.
Des fois dañuy faral di yëg dara sax, mais ñooy jël suñu alal def ay sacrifice yoo xam si ne ngir dëkk bi la, ndeysaan.
Loolu dootu amati nag, Mara, dootu amati.
Aka leer, aka leer, Baye Fall.
Man léegi loolu dama koy bàyyi de. Est-ce que xam ne loolu bi nii sonn ci nii ak nii.
Non, mais nañuy def rek, nañuy dimbal suñu bopp rek.
Dara, mais ki koy fees rek daa am noo xamante ne nii bu paree daa am noo ko war a doxalee ndax Ba pare li ma la mën a xamal mooy ajuma bi mujj ci ajuma yi.
Daa am noo war a doxee.
Lan barki démb lan la woowaat ni la am na bu fa feeñ.
Watit bi.
Yaa ko gis.
It is love
Moo waral suñu borom bi am leneen lu mu ci leeraat ba ma demee taamu nag bi ma taamu. Ak nag ba ma taamu woon sax ba ma demaatee Yàlla dimbali na ma leneen lu mu gisaat. Kon loolu ay mbir la, alhamdulilahi rabbil alamin.
Aka leer.
Nekk ni la ma fa daaneel noonu, mënoo koo xool di wax sokola baa ñuul baa weex, da ngay taxaw di xool rek, mënoo koo jox benn moo.
Mënoo koo jox couleur.
Li nga xamante ne nii mënoo koo jox benn moo, nan nga war a def? Ni pat.
Ni pat.
Nii nga war a def nii nii.
Oui.
Waaw, nii rek.
Noppi.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñuy def jàmm.
Amin.
Voilà.
Amin Fall.
Bu Yàlla dimbalul du baax.
Mais Baye Fall, Bàyyi nga ñaari cobra ak benn reptile dans la nature.
Yàlla dimbalul du baax de. Gisagoon na sax ban dem ci ndox mi.
Ah.
Ba ci joor la leen jëlee te ba tax tey moo tax heure bi ñuy dugaat ci joor bi di am ñu doxale ak ñoom.
Ak a leer.
Mais ci ndox lañ leen di bàyyi, ci yoon ndox lay doon te ci biir ndox lay doon ci kattan Yàlla. Na ko gars yi seetaan.
Bu boobaa yeneen bagage la.
jógee fi Après ndox mu ci ndox mu nga jëm, ci biir géej nga jëm.
Biir géej la.
Nga xam ne tey lu xam naa ne damay fur mujj après nag boo xafee affaire yi xam naa ne dinañ xool après nu doxawaate quoi, wala ñu arrêté ba ci kanam.
Non, arrêté moom amul parce que xam nga rek am na nu mu demee woon bañ bàyyi woon, mais nit ñi tamit ak kilifa yi ñu woowoon yëpp. Donc du ñu risqué waat ñi ñuy woowaat tamit. Ba pare ñun ay éléments Serigne Touba lañ, ñun mission bi nii sañ ta bañ la, donc c'est normal ñu doxee nii. Xam naa dañuy ñëw joxante di dajee ci beneen épisode Mori Serpent, parce que fi muy dugg newoon na bu ma egsi, donc xam naa damay stand by encore une fois. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. La war respect guys.
Ana bi nekkoon fee.
Aca wut woo ko.